Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Combat yi taxaw ren, ban moo la ci gën a neex?
Combat yi neex na de, am na combat yi neex waaye.
Yu jëm saison 2024 2025.
Ama Baldé Franc mu ci gën a neex.
Lan moo tax?
Dañoo doyoo, dañoo bokk tolloo doole, toog tolloo lépp, te ñoom ñaar ñëpp ay borom jom lan, ay bañkat lan quoi.
Kon pour yow, saison bi ñu jëm, selon yow, combat boobu moo ci war a dàq?
Moo ci war a dàq bu ku nekk indee li nga war a indi, bu ñoom ñaar ñëpp pare à 100%, combat bu metti lay nekk.
Ama bu pare musiba la de.
Ah.
Yow ñaan nga yàlla yow Ama di jàkkaarloo ak Franc nekk à 100%, nekk au top.
Loolu laa bëgg, parce que maa bëgg bu ko Franc daan, ñëpp xam ne Franc ko mën daan.
Mais Ama mu nekk au top dafa yombul daan na.
Ah, Franc tamit bu nekk au top neexut a bëreel de, ndax ku bëre ñaata combat?
13.
13 combat, 13 victoire, kooku champion la ak ñi mu bëreel quoi.
Attaque bi Ama di def, moom bu nekkee ci forme day attaqué, bu nekkul ci forme day attaqué. Attaque boobu muy def, arbitre sifflé rek mu ne adversaire bi jàmm jeex na, nañ fi jóge. Franc mën na ko maîtriser.
Su ma soñoon bi bëreeg Franc sax du bëreeg moom.
Soo ko yoroon muy sa mbër.
Waaw, boobaa Franc day yomb, combat bi day yomb ci Franc trop.
Day wax ni.
Waaw, Franc daa am lu garaaw, mooy dafa am explosif ci bëre, maanaam ni mu toll, rapidité bëre bi foofu maanaam doo ko foogee quoi, daa am li naan réaction ci bëre da ko am. Te Ama bëre mujj ma gis nii, saa yu demee du del si la.
Dafa vigilant Franc.
Waaw, vigilant trop. Seetlu ko bu baax, da ngay gis mbër egg ko foo xam te ne dafa war a daan, waaye da ngay gis ci rëcc.
Kon 30 secondes yi mu wax ni mën na ko ci daan, yow jàppee woo ko waxi mbër rek.
Non, daan na ko fi ay mbër.
Non, ñooñu Ama du ñooñu.
Ah, saa ku daan Forza, daan Tyson 2, mën nga daan ku ne. Ñaar ñooñu rek doy na sëkk, nga boole ci Serigne Ndiaye.
Ah, dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daan nga ñu mësul daan.
Waaw, man li ma gëm mooy bu ñu ànd, bu ñuy bëre ji, na xam ne mbër lay bëreel su ci bëggee génn.
Moom Ama.
Su bëggee am dara ci combat bi, nga xam ne mbër lay bëreel quoi, mbër bu bëgg bis. Ñun nag Franc la ñuy ñaanal, yàlla na ko yàlla may ndam.
Ah, loolu de sañ nga ko. Boy Niang Reug Reug moom tamit le premier janvier.
Waaw, combat bu neex la, man fàtte woon naa làmb jooju sax.
Waaw.
Maa ngi wax Franc Ama Baldé, waaye combat bu tamit combat bu neex la. Ñoom ñaar ay naataango lan ba pare, macha Allah, seen façon bu bëri daal xaw na am na ci ñoo xam ne bëre bi arrangé na leen.
Am na ñoo xam ne bëre bi arrangé na leen. Non, non, Garga 2, dama bëgg nga wax ma kan la bëre bi arrangé ci combat bi. Xam nga yéen xam-xam bi ngeen am doole, il faut ngeen koy wax, bu leen fi nekk naan ay booy dañoo war a bëre parce que peut-être tey la ngay wax ñoom mën nañ ko sax bañ a déglu, mën nañ ne lii intéressé wuñu, mais yow dañu bëgg nga wax loo xamante ne bu lamb ji jeexee dañu ah, Garga 2 mii waxoon na lii ci combat bi. Bëre kan la gën a arrangé ci combat bi?
Xam nga ñëpp dañoo jël ba favori bëre bi yëpp jox ko Reug Reug, waaye man li ma jàpp mooy bu ñu demee ci ndoxtu bëre wure, Boy Niang moo ëpp avantage. Man nag sama gis-gis laa wax, waxuma gis-gisu keneen.
Sa gis-gis, voilà.
Man dama, parce que damaa gis, dama ko gis mu bëree mbapat, gis ko mu bëree arène, mu mën a bëre trop. Ba pare li gën a jafe mooy day am doole Boy Niang. Reug Reug moom kenn warante ko, day indi doole, waaye Boy Niang day indi doole ju wér, ba pare mu mën a boole ko ak mën a xeex.
Kon ñoom ñaar bu ñu wuree ci Boy Niang nga ëpp yaakaar?
Man waaw, ci bëre.
Pourtant contraire bi léeg-léeg ñu wax ni maa dàq bëre.
Waaw, loolu kay am na ci droit, am na ci droit de.
Loolu wax mbër la rek.
Am na ci droit de, waaye ku nekk da nga am loo xam ne daf la arrangé ci combat bi, am loo xam ne arrangé wu la. Man Boy Niang tey su ma ko indi woon comme ni mu doon bëree ak ni muy bëree combat bi du bokk.
Lam andiloon Sa Thiès la war a teg wala la?
Kan?
Li mu indi contre Sa Thiès la war a
Boo indilee Sa Thiès, Reug Reug da koy daan.
Li mu indi contre Sa Thiès, curuxu curuxu.
Non, non, Sa Thiès moo indi bëre curuxu curuxu la.
Non, non, dama ne.
Waaw.
Boy Niang li mu bëri woon ak Sa Thiès fii.
Waaw.
Lan la war a bëri ak Reug Reug?
Xam nga boobu dafa teey xaar Sa Thiès bëre ci kaw.
Ok, ok.
Wala déet?
Waaw.
Mu dafa xaar Sa Thiès bëre ci kawam. Tey moom dafa war a bëre ci kaw Reug Reug.
Bu bàyyee Reug Reug bëre ci kawam, Reug Reug da koy daan. Waaye bu bëree ci kaw Reug Reug, am na mën na ko daan ba ñibbi, Reug Reug du comprendre.
Comprendre. Kon combat bi combat piège la pour Reug Reug.
Waaw, piège la pour Reug Reug, parce que dégg naa Reug Reug jàpp ni nee na moo mën 10 Boy
Boy Niang ak 10 Ama, muy 20 nit yu tegaloo.
Waaw, loolu bu ko yóbboo ci làmb ji, mën naa am lu ko bett trop, parce que ku nekk xam na ni daa mën a bëre moom trop, waaye na jàpp ni Boy Niang dafa mën a bëre pur.
Lan mooy différence pur ak war trop?
Non, xam nga ba seen bëre yi bokkul, moo tax ma wax lool.
Ku dàq bëre kon yow?
Non, bokkuñu façon bëre de. Reug Reug moom, ku ne xam na ne mën na bëre, day jëli, day xaar nit wër na ko ndomba mu daan, yooyu yëpp am na. Waaye kee daa day bëre bëre bu jeexal, maam luy jeexal bëre.
Kan moo la yéem ci bëre yow?
Ci bëre?
Koo xam ne seetaan nga ko vraiment, nga ni kii kat vraiment li muy def neex na ma trop, dafa mën li muy def.
Waaw, Modou Lo neex na ma ci bëre trop, waaw, mën a bëre moom ak Balla Gaye. Ñoom ñaar nag seen façon bëre daa wuute.
Non, bëgguma nga def ko affaire.
Non, li may wax ni caaxaanuma de. Maanaam Modou Lo dafa mën a bëre, waaye Balla Gaye façon bëreem ak Modou Lo bokkuñu. Xam nga kii da ngay contact ak moom, nga xam ne kii dafa mën a bëre trop, waaye kee tamit dafa mën a bëre.
Modou Lo lan la gën a mën a dem defi daan, wala yow mi nga xamante ne yow yaay sparring partenaire am, adversaire am di def muy yàq, lan la ci gën a
Maanaam Modou dafay def day man parfois dama koy mere sax, dama naan ko lu tax arène doo jëli, daa mën a jëli, waaye li mu jëli arène bëriwul.
Am na ay argument ci jël.
Laa ilaaha illallaah, loolu la gën a mën sax, waaye lan moo tax du ko def arène mooy sama problème. Mos naa ko posé question boobu sax, ni ko yow ni nga mënee jëlee entraînement, lan moo tax doo ko jëlee jee sooy bëree door? Daa mën a bëre pur. Waaw, daa mën a bëre de, parce que Modou bala nga am lu la naqari dëgg, nga bëre ak moom ba wër ko ndomb, nga jàpp ne man làmb ji jeex na.
Su ko Siteu war a ndomba day jóg.
Ah.
Su ko Siteu war a ndomb day jóg.
Naa la ma benn affaire de, Modou wër ko ndomba nga jàkkaarloog moom sax moo lay daa moo lay gënal.
Siteu bu waree ndomba Modou, est-ce que du ko yéene?
Ah, lu nekk mën naa am de, waaye man li ma gëm maanaam Siteu mënul daan Modou.
Même su ko waree ndomb?
Làmb nag laa lay wax quoi.
Làmb nga may wax de, waaye Siteu laa lay wax de man tamit.
Non, Siteu mën na, xam nga Siteu mën na bëre, am na doole, mën na bëre, waaye man li muy bëre man wax dëgg yàlla doyuma quoi. Ci njool bu toll ni moom, li ma gis muy bëre arène, xëy na nag am na leneen lu ëpp loolu quoi. Xam nga bëre nit mën naa mën a bëre trop, waaye bu ñëwee arène ay ñaari kele, ñetti kele rek lay bëre.
Ah, mais benn kele baax sax Birahim.
Non, um na làmb.
Père Birahim neen um na làmb.
Um na làmb de, waaye boo bëggee téye làmb ji lu yàgg, faa nga bari bagage de.
Faaw nga bëri bagage.
Comme nga faa nga mel ni ay Balla Gaye.
Ku dàq bëre ji làmb ji?
Non, man mënuma bëre.
Ku dàq bëre ji làmb ji?
Làmb ji non, bari na ñu mën a bëre, bari na de.
Pour yow kan mooy meilleur?
Non, xam nga Bëre dafa bëri façon quoi.
Boolewuma la ci nag. Balaa nga naa ma man.
Non, man waxuma sama bopp, waaye bëre dama am ku ne da nga am loo mëne. Maanaam Eumeu Sène dafa am lu mu mëne ci bëre, Modou Lo dafa am lu mu foore ci bëre, Balla Gaye dafa am lu mu foore ci bëre. Maanaam génération bi dañu mënantewul noonu. Boo xoolee gisoo ni ñuy def, dañuy daanante rek. Comme bu njëkk da ngay gis comme jamono ñoom Yékini, ñoom Tyson, da ngay gis benn mbër jàpp ñëpp daan.
Waaw, comme Yékini.
Waaw, parce que boobu moo leen mënoon fuuf. Waaye génération bi pour nga gis mbër bu ci daan ñëpp mënut a ne. Làmb na ji nag suñ kanam la nekk, da ngay daan ñii, ñii daan ñii, ñii daan ñii, ñii daan ñii.
Ok, kontaan naa ci yow mon ami.
Jërëjëf. Yàlla na yàlla defal jàmm. Borom daan na faal, borom Kébémer.
Waaw.
Borom Louga.
Ak Côte d'Ivoire?
Ah, ak Côte d'Ivoire, waaw, Côte d'Ivoire moom sama dëkk la. Sama mbokk ñeeñooy tamit maa leen di nuyu bu baax. Sos mu ngi fi, mu ngi fi de. Moom it ñu ngi koy encouragé bu baax. Da ko wax mu takkaat daal yi rek. Nekkaat ci liggéey bi, nga xam ne làmb dina toll guddi yoo xam ne da ngay wéet, doo gis kenn. Waaye nag dafa laaj gëm-gëm ak fonk sa bopp. Waaw, li ci des nag yàlla moo ko yor.
Jërëjëf.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko sutura.
Amiin, incha allah, jërëjëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.